Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Yëf yi ñu doore ko rek lam ca jàmm gën. Ab Guinéen bu toll ci 10 at la ñu daal di yëgg ca kawam, yàkkataan ko ab benn Nigérian bu nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñu ñëpp ñoo nekkoon collab, maanaam nag ñoo bokkoon këru lowaas gu ñu dëkk. Moo def ji junni mel ca bâtiment bu yàqu la yóbbu xale bi daal di koy yàkkataan. Ab témoin oculaire, maanaam nag ko teewee yëf yi jaaxaan, moo ko daal di bett en flagrant délit, fekk ko ci biir bâtiment bi muy def xale bi nag su dul noonu. Ca noonee nag lañu ko daal di boole. Waaye it ki nga xamante ne si mooy Guinéen bi di xale bi, ginnaaw nag ba mu demee rek ca yaayam, yaayam nag dafa daal di dem saisir ña nga xamante ne si ñooy commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao. Enquêteurs yi nag defu réquisition, daal di yóbbu xale ba ca ab gynécologue. Ba mu ko yóbboo examen, daal di daanu ca taabal ca, certificat médical ba génn nag daal di wane ni que nag déchirure hyménale am na, kon nag viol am na. Ginnaaw la nga xamante ne si nag loolee la ñu wax. Ca noonee nag la ñu daal di teg loxo waa ji de arrêté ko, mu laal weer wi ne moom moomee laale wu ca, takke wu ca. Waaye nag loolee convaincre lu kenn, ndax it dafa am témoin oculaire bu nga xamante ne si moo fekkee lu ni mel. Jamono ji nag incriminé nañu ko, placé ko nag en garde à vue. Ngir lan? Ñu ni nag ngir viol. Lu ci am rek daañu ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer, ndax it demagul ca tribunal ba. Ñu demit ca jàmm gën lu faam, ñu ni ab benn xale bu góor moo fa rey moroomam ci nag lan? Ñu ni ci xaalis bu toll ci 200 francs ci suñu ay koppar, di 40 dërëm, moo tax mu rey ki nga xamante ne si ni nag mooy kookee. Li fi nag naka la demee rek? Ñu ni daal ab xaalis la ko yoreloon lu toll ci 200 francs. Apprenti carreleur la, M Fall la ñu koy wax. M Sila nag mu ngi toll ci 16 ans, maanaam 16 at. Moom moomee nag moo rey keneen ka nga xamante ne si ni nag 17 ans lay daal di am, muy 17 at jàpp 18. Nee nañ nag ndax lan? Ñu ni ndax 200 francs. Nee na moom moomee nag dafa daal di ñëw ne ko nag indi xaalis bi nga xamante ne si ni nag moom nga ma yore loon, muy 200 yi. Waa ji nag daal di bañ, mu ni ko nag nee na soo ma joxul sama xaalis dinaa la rey. Moom mooy moo avoué yëf yi ci gémmiñam. Nee na ni la demee, mu ni nag kamu faat, boo ma joxul sama 200 danaa la rey. Kookee nag nee na jëlu ko au sérieux, daal di taxaw. Mu ni ko kon taxawal ma ñëw. Mu daal di génne ab paaka ñëw taxaw. Nee na nag ca taxaw googi kookee taxaw, mu ni kii daal daf may fontoo, fayuma sama xaalis ba pare nag taxaw. Nee na ci la jël paaka bi rek daal di ko koy jàmm. Bi ma ko jamee ca ginnaaw ga nag ca la ñàkk bakkanam. Wala loolu mu indi mu ñàkk ko bakkanam bi les blessures. Nee nañ nag moom présumé meurtrier bi placé nañ ko en garde à vue ca locaux du commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao. Procureur bi jamono ji nag nee na daal ginnaaw ba mu yéegi yëfi daal enquête bi rek nañu ko wéyandi di dem. Lu bees lu ci am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Muy lu doy waar lu nga xamante ne si rek xaw na ca Diamaguène Sicap Mbao. Bu ñu fa desandee, ndax it 200 francs moo tax ku ñu naan P Ndiaga Sall moom mooy nag daal di rey ku nga xamante ne si ni nag apprenti car la wala boog apprenti carreleur bu ñu naan M Silla. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer ca wal 200 yi nekkul, waaye nag lu ci am rek daañu ci ñëw ba mu gën a nag leer. Kër Mbay Fall it bu ñu fa demee, ab xale bu jigéen lañu fa daal di rey. Jëkkër ja lañu nag joxoñ baaraam ak tuuma ne moo ko daal di rey. Réseaux sociaux yi yëngu lool, ñu ni lu ko yëngal, ñu ne nag ku ñu doon wax Bintu Gueye dëkk ca Yëmbal Noor dafa ñàkk bakkanam. Lan moo ko faat nag? Jëkkër ja moo ko tiire balu bopp. La jëkkër ja wax nag mooy tayu ko, involontaire l'accident la, da doon essayer fetal gi ba fetal gi rëcc ko, daal di dal ci jabar ji. Jabar ji nag daal di ñàkk bakkanam. Loolee nag mu mel ni ab thèse la bu nga xamante ne si nag toile bi gëmuñu ko benn yoon, ndax ñëpp a ngi naan violence jamono ji li nga xamante ne si xale yi ñu ngi ko ciy dund dafa miti loolu. Kon nag nañu ca wax, kon nag nañu ca jóg, kon nag nañu ca jël li nga xamante ne si mooy ay mesures. Ba loolee wundu sax nag teg nañu ko loxo. Ay mbokki xale bu jigéen bi tamit génn nañ daal di wax la nga xamante ne si moo leen métti ak la nga xamante ne si moom lañ ca xam. Kooku nag ab xale bu tuut la, moom moomee nag nee nañ benn doom sax la moom mu nga ko doon nàmpal ba mu ko feralee yàggul dara dara ñàkk na bakkanam. Nag jëkkër ja moo leen woone leen daal li nga xamante ne si rek mooy mbir yi mooy que ni nag dafa daal di jum, waaye nag lañ ca wax daal mooy que ni nag consensus am na ca, maanaam nag différend am na ca, ñoom ñaar xëccoo nañ wala boog xuloo nañ ca ba yëf yi rek daal di ca yam. Kon nag li nga xamante ne si rek mooy accident boobu kenn gëmu ko. Koor ba nag Jël nañ ko yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital bu Thiaroye. Présumé meurtrier bi teg nañu ko loxo, placé ko en garde à vue ca brigade bu gendarmerie territoriale bu zone franche industrielle. Enquête ubbi nañu ko ci ngir mën a leeral ana nan lañ dëkkee woon, ana nan lañ nekkee woon, ak it lan moo nekkoon seen ay relation. Bu fekkee dañoo mën ay jafe-jafe ci seenu conjugal, ñu xam ko it. Bu fekkente ni du loolu it, accident la it, daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Lañ ca xam daal mooy que ni nag coow li bari na loolu jamono jile ci réseaux sociaux yi, ku ne nag yaa nga ca yam Njaay joxal Jóob ca la nga xamante ni si rek moo ca daal di xew. Ay mbokki xale bu jigéen ba ñu ngay wax, mbokki xale bu góor bi nag déggaguñ ñeen ñu yëy yàbbi ca lu ñu mel, waaye daal la dëkkandoo yi it am na ñu nga xamante ni si jot nañu caa wax, waaye nag version yàlla mu bari bari ñu ngay xaar rek yoon daal di defandi la nga xamante ni si rek mooy liggéeyam, muy l'enquête bi nga xamante ni si ubbi nañu ko ci ngir mën a rek daal di déterminer ci yan anam la xale bu jigéen bi faatoo, ndax daal balu bopp la ñu ko dóor ci tempe bi, muy ci côté ngam bi yéeg ci kaw daal di pëllee ci beneen côté bi. Noonee daal la yëf yi daal di amee, ba tax na nag frère am sax mu daal di wax lu ni mel, tantamit wax na lu ni mel ne kii ba ñu ko césarienne yàggul, te ay mbokki jëkkër jiite gisuñu kenn ñëw ca kër ga daal di leen di mastawu, te loolee c'était la moindre des choses yu ni mel daal wax nañu ko ca. Mu mel ni daal diggante ba taxu ko woon a tax noonu. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw. Musiba itam na fële ca ñaari tali, benn xale bu góor bu ndaw moo ñàkk bakkanam ci ab incendie, muy ab lakk-lakk bu métti bu amoon foofee ca ñaari tali, ba benn xale bu góor bu toll ci 8 ans daal di ñàkk bakkanam, 5 at ak ñett la daal di am. Moom moomee nag nee nañu commissariat d'arrondissement Grand Dakar, ginnaaw ba ñu leen alerté ci sinistre bi, maanaam nag lakk-lakk boobee, ñëw nañu nag sur les lieux. Policiers yi nag la ñu daal di constaté mooy que ni nag li nga xamante ne si mooy lakk-lakk bi, sapeur pompier yi jot nañu ko daal di maîtriser, def nañ ci seen kéem kàttan ba daal di koy maîtriser. Waaye nag lu nga xamante ne si nag moo waroon a am na ca, muy nag ab corps sans vie la ñu daal di génne, muy akub néewu xale ci li nga xamante ne si rek mooy décombre yi. Amaana nag victime bi nee nañu 8 ans la am, mu ngi tuddoon Papa Lobot. Nee nañ nag moo ñàkk bakkanam. Nee nañ it enquête ubbi nañu ko ci ngir daal mën a xam lan moo wundu exactement li nga xamante ne si mooy lakk-lakk bi le, maanaam nag lan moo ko provoqué, ndax nit moo ko def, ndax leneen la, ndax it nemmeeku nañ ne yàggul dara rek am na ay pétard yu xale yi doon taal moo daal di lakkoon na foofa rek ca Dakar. Ba tey ab fauteuil bu xale bu am 4 ans toogoon ba ko kee ñàkk bakkanam ci pétard yi. Kon l'incident bi lan moo ko daal di indi, ñu nga ciy gëstu bu baax a baax. Boo ñu xamee lu ñu reer rek daañu ci ñëwaat ci ay xibaar ba mu gën a leer. Police bu ñaari tali bi nañ ci l'enquête, ñu ngay masawu quartier ba bu baax a baax, ndax daal tiis ak nakar la ñoom ñooñee nag ñu daal di yeewoo. Ba tey sax cay xibaar ci wàllum ay agression yu miti rek ñu daal di teg loxo ñu bare bare cay defkati ñaawteef. Police moo def lu ni mel ca boori Grand Yoff rek la ñu fa teg loxo cay doomi aadama. Matagum na ñeent ñoo xam ne si ay defkati ñaawteef lañu. Bu ñu xayma rek nee na ñu am na ci koo xam ne 15 ans la am, am na ci koo xamante ne si ñu ngi koy wax H Diallo, am na ci koo xam ne 18 ans la am, M Sidibé, koo xam ne 17 ans la am, moom ab livreur la. Mu nekk nag ñu nga xamante ne si nii daal teg nañu leen loxo. Lañ leen tegee loxo nag muy ay mineurs yoo xamante ne si nag dañoo nekk ci ab réseau, maanaam nag ci lu nga xamante ne si daal ay lëkkaloo la di def ay ñaawteef, te nag dañu koy organiser ba mu ni boy ba yaaral ba nga xamante ne si ni rek kenn du leen ca mënal dara. Nee nañ nag am na ab réparateur téléphone bu nga xamante ne si teg nañ ko loxo ca Patte d'Oie, mu yor nag ab ordinateur portable de marque Apple MacBook, dañu ko sàcc ca Mermoz. Nekk dañuy ñëw nag di raxas appareil yi ak yu ni mel. Géolocalisation appareil bi sax nag moo tax ñu daal di teg loxo waa jooje. Ba ñu ko tegee loxo nag ca la daal di yoole ñi nga xamante ne si rek ñoom ñooñu ñoo ca des. Ñi nga xamante ne si teg nañ leen loxo yitit ca boori zone de captage, ñooñee nag sàcc nañ li nga xamante ne si nag mooy ab moto ak benn iPhone bu nga xamante ne si benn xale bu jigéen moo ko moom. Ba pare yitit daal di def li nga xamante ne si mooy dugal ko ci marché bi rek, fas yéene woon koo daal di raxas. Livreur ba yitit moom moomee ci wàllum agression rek la ñu ko daal di toppee. Mu mel ni nag ñoom ñooñee dañoo rek daal di defoon li nga xamante ne si mooy seen gang, daal di koy organiser ba mu dëgër, daal di koy structuré. Bu ñu leen laajee daal, maanaam ca la ñuy yëngu rek mooy wàllum nag càcc di recéler di daal di jaayaat. Teg nañu leen loxo pour association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage de moyens roulants, moto dañu doon utiliser, waaye dañ doon utiliser ay gaz neutralisants. Ba pare it complicité dañ leen koy toppee ak recel. Lu ci amaat ci bile coow rek dañu ciy ñëwaat ba mu gën a leer. Président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na fële ca Casamance, Ziguinchor. Nee nañ nag paix en Casamance la daal di woote moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mu doon lancé ab appel solennel au MFDC. Chef de l'État, ginnaaw nag ba mu demee fële nga xamante ne si rek mooy ca terre symbolique ya, nee nañ nag ci wàllum processus de déminage et le retour des déplacés, Bassirou Diomaye Diakhar Faye officiellement daal dina tàllal loxo ñi nga xamante ne si rek ñooy différentes factions du Mouvement des forces démocratiques de la Casamance, MFDC, ngir daal ñu am paix bu mucc ayib, maanaam jàmm ju sax dàkk, une paix définitive. Message nag ba nga xamante ne si moom la leen président daal di lancé, nee nañ nag leer na nañ ñi. Message bi mooy que ni nag l'heure est à la reconstruction et à la réconciliation, maanaam nag jamonoy tabax ak jamonoy juboo, juboo ci biir ay xol lañu nag daal di toll. Casamance nag la mu souffrir miti na, waaye nag te Casamance ba muy souffrir, Sénégal ci jëmam moo àndoon ak moom di souffrir. Kon nag jamono ji dafa daal di jot Casamance gi li di ab région bu formidable, di ab région bu naturel, daal di jëlaat li nga xamante ne si mooy dynamisme économique, dynamisme culturel am ak joie de vivre bi nga xamante ne si moo ko doon caractériser. Loolee la Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëkkati mooy ay kàddu di ko daal di wax. Nee na nag lancer appel bi nga xamante ne si moom la def mooy nag tendre la main à ses frères et sœurs, maanaam daal tàllal leen loxo ngir wan leen ni que nag mu nga ak ñoom, jàmm ak salaam la bëgg. Te loolu mu ko ci daal di yëkkati muy ab réconciliation bu sincère, jubóo bu franche, jubóo bu durable ak jubóo bu définitive. Loolee la nag son excellence daal di wax ginnaaw ba mu demee fële ca Casamance ngir daal amal foofee ab tournée économique bu nga xamante ne si daf koy jagleel waa Casamance ak jàmm ak salaam, muy lancé appel bile. Am na nag ay coow yu bare bari yu nga xamante ne si am na ci rek, ndax it dañoo gis ne que ginnaaw ba nga xamante ne si président de la République jugoon na pour dem, kii di premier ministre son excellence wala bokk premier ministre président Ousmane Sonko daf ca ne nag daal di ne nañ ko accueillir, waaye nag gisuñu benn doomi aadama mu daal di koy accueillir. Loolu nag sukkuwe woon na toile bi loolu. Amaana nag am na ñu ni que nit ñi dañu doon liggéey, amaana nag am na ñu ni nit ñi dañu koo mere ndax ci différend yi nga xam ne am na ko ak président Ousmane Sonko moom son excellence, wala yitit leneen la. Lu ci mënti di am rek mooy que ni nag daal teertu ba ca waroon gisuñu ko ci ñi nga xamante ne si ñooy waa Casamance. Te it son excellence sax jaaxale na ca daal di dem seeti ki nga xamante ne si mooy yaayu Ousmane Sonko ba ca këram, daal dina fa dem seeti ko. Mu mel ni nag loolee tànk jàmm la bu nga xamante ne si mu ngi ko doon dox ci digganteem ak Ousmane Sonko. Lu ci am wala lu ci doomi aadama yi waxal rek, daañu ko ndiwaat leeral ko bu mu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm.